Fas yéene wuutu OFNAC ci xeexum ger gi. Mais boo xoolee ci ay jàngat, boo xoolee ñu ci lu bëri seetlu mooy xëy na OFNAC boo rek moom moo fi ne, dañoo xaw a rek renforcer quelques pouvoirs moom lu foofu na.
Waaw, xam nga, surtout mbirum OFNAC boobu sax ñu soppar ñi réformer ko, ke ko jiite moom dinañ ko pousse moom. Loolu moom lu leer la te seen bëgg-bëgg la.
Bu dee beneen
wax nañ ko tout haut, ñëpp di dégg, sur tous les toits du monde sax laa bëgg mun a wax.
Na commencé pare ay dëbësam.
Waaw. Beneen bi moom mooy, xam nga, ñoom wax nañ ko, gis nga mbirum traque bi nii pare guñ ci.
Jeexul.
Gis nga mbirum lanceur d'alerte bi ak OFNAC bi, moom nañuy cumuler pour ne nit ñi xaalis bi ngeen yor yéen léegi ñëw leen ngeen justifier.
Ngeen justifier ko.
Oui, fa nañ jëm. Te loolu yàggatul, léegi nii dinañ ci tàbbi incha Allah. Ñi ci ëpp tey jii nii, ñi nekkoon ci nguur gi weesu, bu yeboo ñu waajal.
Oui, parce que yëf yi yematul ci président, yematul ci ministre yi.
Dañ ko
Wàccee nañ ko ci ñu bare bare bare.
Ñu dama ne la, Ousmane Sonko nee na leen fonctionnaire mënul nekk milliardaire. Fonctionnaire yi nekkoon milliardaire nag moom wala ñu jàpp ne ay milliardaire nañu woon ci nguur gi weesu. Wax na ko même ci kii bi, wax na ko ci seen plan de redressement. Nee na traque bi ci la bokk. Kon kay mbir yi moom mooy annoncé ne déjà la couleur balaa ñuy dem ci tàbbi ci OFNAC. Ce qui est sûr moom mooy, wax nga ko, renforcer waat nañ ay pouvoir am ak ñoom seen mbirum lanceur d'alerte yi. Li ci ëpp xam nañ pour yoole la.
Pour yoole.
Yoole noonu la tudd. Mbirum yoole gi la. Ku jot yoole sa morom. Réew mi léegi foofu nañ nar a jëm. Léegi moom mooy réew mi moom kenn dootu fi baax moom.
Yoole sax ba boole ci ñi nga xam ne ay prête-nom lañu.
Non, dama ne la waaw, moom mooy ma dama ne la réew mi léegi yoole nañuy jëm. Léegi yoole gi moom mooy réew mi moom léegi kenn dootu fi baax. Mun naa jóg sax Simon mii nekkoon sama noon, ma bokk ak moom. Mu nekk sama noon, ma ngay dawal oto bu baax. Yàlla ubbil ko wërsëg. Ma dem boole ji ko ne leen Simon mii daal alalam gii mu yor kër gële ne le dakaa joxe lii dakaa, parce que après la muy indi problème la. Parce que ku iñaan ak ku soxor mun na ci dugg sawaay yàqal nit ki ci loo xamante ne nii amaana na la muy wax dara du ci dëgg.
yàqal
Kon donc am na ci yoo xamante ne nii véritablement c'est bien, war nañ mën a peut-être saytu alalu askan wi, war nañ mën di bàyyi xel li nga xam ne moo jëm ci wàllum bonne gouvernance. Mbirum sàcc alalu askan wi kenn du ko daganal. Mais sa waay brèche la boo xam ne ubbi nañ ko pour iñaan geeg soxarte geeg yooyu, iñaan ñetti gi gën a yokk ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana. Mantoulaye Thioub Ndoye, ñu lay nuyu di la dalal.
Maa ngi lay nuyu Simon, maa ngi lay ziar bu wér wér wér.
Mantou.
Maa ngi lay ziar. Maa ngi ziar Thierno moom daf may ree rek.
Thierno. Yow da ngaa mel ni ku rus. Dafa mel ni ku la rus quoi, da lay xool.
Non, non, daf may ree.
Da lay
Li may
couleur bu vert bi la doon xaar tey, mais beneen couleur moo ñëw tey.
Rose.
Ah, vert bi nga doon xaar.
Waaw, vert.
Vert bi la doon xaar.
Tey moom nawet sama nawet.
Waaw.
Bii sama nawet.
Li ma jaaxal barki démb taw bi li muy kii yëpp. Xam nga bëriwul, mais Cambérène taw na de.
Waaw.
Cambérène taw na.
Am na ndox.
Vert mante bi.
Am na vert bii. Nawet bu nangu ci kàttanu borom bi.
Vert bi de war na ma kaa abal.
Fi mu toll nii, baykat bu bëgg rek na ma invité këram weekend.
War nga ma ko abal de, ma yóbbu ko Thiès.
Léegi yow
Ma ne Seen tool yi kiyewul.
soxla nañ taw. Déedéet.
Lambeewul.
Non, moo suuf saa ngay wow koŋ.
Ah.
Nawet amul bor bi.
Sama nawet la.
Léegi nii kay àll bi moom foo ñu jàng.
Mais sama nawet Vert moom maa ci mën foofu.
ay ñaan.
Maa ngi lay nuyu Faf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre jamono ji ci Sen TV, chaîne leader. Tribune yéen kaay la ñuy dooree yéen kaay bi. Li nga xam ni moom moo ci gën a fës, Tribune yéen kaay la ñu koy dooree. Dinañ ñëw ci l'info yéen kaay. Wax naa ko démb it, ndax démb Les Échos xamle na ko ci résultat yi nga xam ne baaxul ci examen sage-femme d'État ren yi. Nee naa la l'info yéen kaay ñëw na ci, waaye laataa loolu, gouvernement bi daf ñu xamal ne 200, maanaam 40, 220 sage-femme d'État dees na leen recruter ci réew mi. Cheikh Seck nag ca la àddu. Tribune yéen kaay jibal ay kàddoom. Cheikh nee na. Cheikh mbaa du lanceur d'alerte. Cheikh nee na dafa fas yéene nag démonter li nga xam ne ministère de la santé da ko daal di xamle. Ministère de la santé nag dinaa ñëwit moom ak démb ëttu àttekaay bu kawe bi.
ci Giraawaale gu mag.
Waaye laataa loolu Cheikh nee na manipulation moo am ci recrutement yi ñu xamal ni 220 sage-femme d'État la ñuy recruter. C'est Cheikh nee na.
Mais ministère bi moo ko bind wala?
Ministère bi xamle woon Waxoon nañ day recruter lu ni mel ci ay sage-femme.
Est-ce que loolu c'est officiel?
Yéen kaay bi nag nee na état bi benn dërëm 15 sax nee na defu ko ci bile recrutement.
Ba nii nee na état bu Sénégal Waaw, nee na dugaluñ ci un franc pour ñu xam ne fan jëm a tax li ngay wax.
Ah ouais, parce que recrutement dañ koy budgétiser aussi.
Fan jëm xam nañ ko. Waaye nag yoon wa ñuy jaar moom mooy coow la, ndax Cheikh nee na juróomi dërëm duggagu ci. Nee na projet bi nag ci boppam da dul projet tey. Projet, xam nga waykat bi danaan ci yii temps ak ci yee temps. Nee na projet bi ci yee temps la de.
Ak magi démb ya.
Mooy temps wu Marie Khémesse. Yéen kaay bi nee na. Cheikh nee na docteur Marie Khémesse moo tegoon projet bi, changement régime moo am. Changement régime boobee moom moo indi nag blocage bi nga xam ne am na ci boobu le projet. Te projet bi sax ci wàllu programme bu santé bu mère ak enfant la woon. Te daanaka dañ koy taxawal ak di taxawalaat. At wi ñu taxawal ko mu lajj, 2 at gannaaw ñu taxawal ko, bu projet bu santé de la mère et de l'enfant jeexee ñu tàbbal géej projet ba mu ne tàppit.
Ah bon?
Ba tey recruté wuñ ci kenn benn sage-femme.
Loolu moom.
Yéen kaay bi nee na Ba nii Nee na ba nii ñu ngi koy wax, ñu ngi koy yëgle, waaye benn sage-femme rek.
loolu moom. Loolu moom des koy càmbar moom.
Yéen kaay bi nee na projet bi ci boppam recruté wu ko. Yéen kaay bi nag nee na dafay ñëw ci patt pataaral bi nga xam ne am na ci redressement bi. Dañu ne réew mi dafa ñàkk koom, dañ koy joyanti. Tribune yéen kaay xëy samp laaj, Ndiogou Cissé ne fonds politique yi, woto yi nga xam ne mooy woto fonction ñu koy jox ñoo xam ne daanaka yoowuñ ko sax, fan lañ koy tëralee ci redressement bi? Ndiogou nee na am na plan bu redressement boo xam ne it daanaka ñu ngi koy taxawal ci réew mi, waaye plan boobee am na fu mu mënoon bokk goxee xaalis, te dafa ni patt pataaral ci fonds politique yi nga xam ne président de la République am na ko, ci fonds politique yi nga xam ne premier ministre am na ko, ci fonds politique yi nga xam ne président bu Assemblée nationale aussi, yéen kaay bi nee na am na ko. Loolu lépp dañ cee noppi fu ñu rationaliser nag dépense yi, nee na yu fonctionnement yi nga xam ne dañ cee bëgg a doxantoog réew mi. Yéen kaay bi nee nag faw nag ñu xool bu baax a baax état la muy def ci boppam. État bi nag fas
Ah, mais tamit li xel mën a nangu la, mënoo woote redressement ba pare sa waay. Askan wi ngeen ne ñoom ñoo koy financé. Lañ ñu war a dundee ba pare tamit, mais fonds
7 milliards.
Fonds, waaw, fonds kii gii nii, fonds politique yi. Waaw, waxuma fonds commun nag, fonds politique yi la wax.
Parce que différence am na différence.
Foo ko Doo ko wax lim ci dégg.
Du ko wax.
Waxee ree te du développé.
Du ko wax.
Doo ko wax. En tout cas.
Waaw.
Takk nan takk suñu biir, waaye nguur moom na yaatal. Xam nga dañ naan boo wooree ba ngoon da ngay jiital sa biir supp xar xariraa mu ubbeeku, biir mu ubbeeku. Ñun moom dañuy takk.
Ñi dañuy serré ceinture, ñee di check down.
Di check down, waaw kay. Nee na inondation, yéen kaay des médias ba tey de, nee na drame gu yees la bu am ca Touba. Inondation yi nag daal dinay jur xale bu góor boo xam ne faatu na ca bassin ba nga xam ne moom lañ inauguré barki Dembo Ndiaye, mu nekk ca Ngélému. Yéen kaay bi ñëw ci transporteur yi nga xam ne dañoo bëgg nag ñi ñu libéré marché ticketing bi, ndax neen marché bi benn nit moo ko yor, te daanaka nit boobee di Moustapha Ndiaye dafa yor seen données yëpp.
Waaw, mais Mais ñoom it démb def nañ conférence de presse, maa ngi ko gis, am kii extrait bu ma ci suivre.
Seen données yëpp la yor.
Mais mbirum monopole sax au Sénégal dañ ko war a xoolaat. Te bu ay nit tamit demee ba ne yow mii de saa waay mën nga gérer lii, mais bàyyil ñu nit ñu xool ñeneen ak ñeneen, mais loolu tamit dañ ko war di jëmmal ci réew mi. Bu ko defee diversifier, concurrence mën a am, mais su boobaa ci la ku nekk aussi di yëg boppam.
Ah, doy na waar.
Man ko kay sama rakk la ci kaw nag.
Abdou Khadir Joxaane.
Abdou Khadre Joxaane.
Ah.
Nee na nag diaspora bi daanaka li muy goxee xaalis foofu indi ci réew mi bëri na. Nañu bàyyi xel diaspora.
Parti démocratique sénégalais la bokk.
Ah, PDS.
Di borom xam-xam, waaw, Abdou Khadre Joxaane.
Def na tribune libre ci biir tribune yéen kaay, wax ci diaspora bi nga xam ni mën na leen gën a valoriser, ndax nag li ñuy goxee ci xaalis andi ko fii ci réew mi, yéen kaay bi nee na bari na bari ba jéggi dayo. Yéen kaay bi jox na kàddu Babacar Ba, forum du justiciable, mu ne pôle judiciaire war na dugal loxoom bu baax a baax ci leeral dëgg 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 la nga xam ni moom moo di coow li nga xam ne am na ci li nga xam ne moom moo di immeuble bi. Le Quotidien dafa ñëw ci li doon wax sànq. Nee na financement nag bi li nga xam ni moom moo di fa nu jëmee réew mi ci wàllu koppar, nee na nag daanaka boo ko sulee lëñ bët ko la nar a wullee ci xaalis ci suuf dina bëri de. Yéen kaay bi nee na ancienne base française yi nga xam ne jëlee nañ leen fa et jugee nañ fa. Waaye la fa nar a jugee ci alal ci ay milliards sakkan na ba jéggi dayoo.
Léegi lan lañ ko nar a def? Dañ ko nar a dagg joxe ko.
Ah waaw.
Ah.
Baadu suuf si lañ nar a jaay.
Oui, mooy chapitre bi naan actif yi dañ koy kii noonu.
Ah, ñu koy def.
Mais ñoom léegi lan lañ doon wax démb ba Macky Sall doon ñoom topp ñu fi nit ñi ay pour ay mbirum suuf. ñoom.
Oui, C'est ça.
Ay, wax nañ la ni la base française yi boo moytuwul dina indi waxu coow.
Waaw, non, dama ne la ñoom démb ñoom taxawuñu fii ne Macky Sall da doon jaay suufu Sénégal.
Xanaa ñu dundee yaakaar ci ne kenn du ko dogat rek.
Ah, xanaa.
Waaye le quotidien
Ñaata yoon lañ def fii nii ay révélation ne tel immeuble ñu ngi koy jaay tel suuf.
Dantec Mantou Dantec ak base française yëpp yooyu la ñu yaakaar Pour am xaalis. Loolu mooy débat bi, foofu lañ toll.
Yéen kaay bi daanaka xam le na bu base française.
Ah, mais léegi dañuy jaay suufu Sénégal pour am xaalis.
Nee na milliard Nee na milliard dina goxee ko.
Mais c'est ça,
Te démb ñu ko doon dénoncer.
Et ci plan bi, loolu ci gën a dangereux, même suuf, les terres agricoles, parce que baykat yaa ngi sonn, gan yaa ngi ñëw fii di jël terres yi rek, suuf yi. Loolu lépp dañ ko war a teg mu leer, dara leeru ci.
Yéen kaay bi nee na.
Oui.
Yemul ci loolu.
Oui.
Nee na mobile money yi, smartphone yi ak ñi nga xam ni daanaka dooy jëfandikoo lépp lu jëm ci woote wuyu, dees na leen teg taxe yoo xam ne maar.